Wa rahmatullah, mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement ci ni ngeen ñuy suivre ci seen chaîne 314 Prod. Macha Allah, ñuy ànd ak yéen ci seen émission bu màgg bi di Lasrar. Ñu ciy ànd ak ay ndaanaan, waaye bii moom daf cee rawati, ndax comme niñ leen ko joxee woon rek, ne leen ñu nag sëñ Demba li ñu fas yéene def lépp rek ngir jox leen li nga xamee ni yéen moom ngeen soxla, yéen ñi nga xamee ni yéen ñi ñuy seetaan, macha Allah, muy diaspora beeg ak ñi nekk ci réew mi ñëpp, macha Allah. Tey nag ñu bëgg ñëw ak moom ci li nga xamee ni moom mooy saison 1 bi. Ba tey ñu ngi ci, waaye ñu ngi nekk ci troisième épisode bi. Tabaarakallah, ñu fas yéene waxtaanee ak moom nag tey lu gën a am solo, macha Allah, ndax mbokk yi ñu ngi koy xaar, ndax njëriñ rek moo ci am nag, njëriñ rek moo ko am. Ndax boo seetloo commentaire yi ngeen di gis, ni nga xam ni tabaarakallah gars yi soxla nañ ku leen yee, waaye soxla nañ tamit ku leen dimbali ci li nga xamee ni moom mooy xam-xam yi. Ndax am na yenn yoo xamee ni war nañ ko mën a jëfandikoo sans autant nga def sa déplacement, te loolu rek moom mooy dimbali sa réew, ndax façon ndimbal dafa bëri, dafa bëri. Léegi nag sëñ bi nag moom ni mu dimbalee ñi nga xamee ni ñoo koy seetaan, moom wax dëgg Yàlla ñëpp teg nañ seen bët, ku soxorul iñaanu war nga xam ni tabaarakalaa mu ngi jàppale réew mi bu baax a baax a baax. Tabaarakalaa sëñ bi, tey nag ñu ñëwaat ak yow direct rek ci xam-xam bi nga xam ne mooy ramli, nga xam ne ni yaa ngi koy faram-fàccee noo xamee ni daal jaaxal na ñu bëree bëri, wax dëgg Yàlla ñëpp di ko rafetlu. Tabaarakalaa ñu bëri nag di laajte sëñ bi xam-xam bi, xam-xam bu sell bi ak ni nga koy leeral yii, fan nga ko xamee, foo ko jàngee?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, waaw, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, waaw, di bëggee ñëpp.
Incha Allah.
Ñu dellu si ak ci yéen ak 314. Ñëwaat rek pour defati rek jéem.
Macha Allah.
Waaw, li nga xam li ñu ci jublu mooy luy defar rek ak luy yeete ak luy jëriñ ci ki ko soxla.
Ci ku ko soxla.
Ci ki ko soxla. Ki ko soxlawul nag moom jégal nañ la, wax dëgg Yàlla.
Aywa, ci ku ko soxla.
Waaw, ci ki ko soxla.
Sëñ bi, defe naa lii ñëpp ko soxla de.
Waaw, àdduna moom, il fallait que ñii di bëgg, ñii di bañ. Yàlla bindee noonu. Jawaano moom noonu rek lay tëddee ba keroog muy soob Yàlla.
Mais bañ sa njëriñ tamit.
Ah, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ñu indil?
Ah, diine lislaam bi ñu indi.
Ak lan?
Laajaat nañ la ko sëñ bi.
Su waaye fii li fi baax yëpp, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil.
Wallaay lu wér.
Moo ñu def ñu dëgg-dëgg jullit, moom moo ñu def ay gor. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
moo ñu def ñun ñu ay jullit. Et moo ñu def ay noble, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam.
Moo def ay noble.
Lim fi indi lépp tey, code de la route, xoolal code de la route bi fi am.
Dëgg la de moom.
Xoolal code de la route bi diine indi, bi mu ñu jox. Waaye ñun doomu aadama kay ñooy nekk ci lu ñu neex rek ak suñuy bëgg-bëgg.
Mbaa
Waaye moom lu mu indi lu leer la.
Dëgg la, lu organisé la macha Allah.
Waaw. Waaye moom mi indi loolu, amul dara lu mu fi indi lu négatif. Li mu fi indi lépp rafet. Li mu fi indi lépp njëriñ la.
Dëgg la.
Moo goreel xeetam.
Dëgg la.
Waaw, c'est lui le meilleur. Moom mooy king bi, moom la.
Waaw, loolu lu am solo la moom.
Et pourtant gars yi dañ doon jàmmaarloo moom.
Dëgg la.
Ñooñu ñan la?
Ñu ko bañ rek.
Kon alaa kulli xaal bëgg di am, bañ di am, du kenn mënu ci dara.
Lu wér, yéen a dégg noonu mu ko waxee, te loolu rek moo ci nekk. Wax dëgg Yàlla, leeral bi tamit am na solo.
Waaw, bëgg di bañ force mu am.
Force mu am.
Waaw, ku la deful dara indil la lu baax te rafet. Ah, nga àgg ceeg moom di ko sànni xeer.
Sànni.
Àgg ceeg moom ci yu bari. Àgg ceeg moom sax ba jël ngànnaay.
C'est lu wér.
Waaw, donc.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Noonu la demee rek. Waaw, yal nañu Yàlla may dégg ak topp rek.
Amin, amin, amin yaa rabbal
Waaw, mais il fallait que ñiy jëm gauche, ñiy jëm droite.
Waaw, mënul ñàkk.
Waaw.
Mënul ñàkk, loolu moom lu wér la. Sëñ bi, ñu ñëw ak yow nag ci li nga xam ne ni moom mooy xam-xamu ramli, tabaarakallah, mooy li nga xamee ni tey loolu la suñu borom nattoo nga géeju ci, tabaarakallah. Ñu bëgg a xam nag sëñ bi, lii nga yulleeku nii, lii nga jàng, lii xam-xam bu leer bi, sëñ bi, foo ko xamee?
Non, ramdi moom jàng naa ko ci ñeenti nit.
Ñeenti nit.
Waaw. Yàlla dimbali na ma ci daal ba topp naa ci ba am naa ci daal ñeenti, quatre professeurs différents, mooy ñeenti nit yoo xam ne dem naa ku ci nekk jàngal ma ba la ma mën a xam ma xam ko. Maa ngi ko jàngee nag Mali laa ko jàngee, jàngee wu ma ko fii.
Mali.
Waaw, parce que bi ma fiy nekk xaw ma ramdi. Waaw, du ma ne ñoo fi ñoo ci mën, parce que loo xam rek am na ko xam lu ko raw.
Dëgg la.
Loo xam ci àdduna am na ko xam lu ko raw. Léeg-léeg nga gis sëriñ toog ci télé sax naan ay maay baayu sëriñ si, maay papaay sëriñ si, maay nangam nangam, mais yooyu yëpp ay mbiru buzz la rek.
Waaw, affaire buzz la.
Waaw. Waaye nit loo gàtt gàtt xalaat, gàtt xalaat, war ngaa xam ne sa sëriñ daa jàng. Kon yow boo dee bàyyi sëriñ si, war ngaa xalaat ne ki la jàngal dañ koo jàngal, ka ko jàngal dañ koo jàngal. Nga boo amee dégg-dégg nga war cee xamee ne kon yow foo ci toll nit toll na fu ko raw. Yàlla wàcce fi ay yonent. Ñaata yonent ñoo fi wàcc? Ah, lu tax mun doon a wàcce benn rek li mu bëgg am? Dañ rafetal melokaan yi, comportement yi, langage bi, lépp ñu jëfal jëf-jëfi nit. Jëf-jëfi nit. Waaw. Dafa am solo quoi. Waaw. Ku ci nekk ci li nga nekk rek, def ci li nga ci mën. La nga mënul nga bax. Jéemal la nga mën, boo demee bu mënoo nga bax. Waaw, maay bàyyu nangam yi, maay bàyyu sëriñ si, maay papaay nangam yi, maay xalif lii, maay général lii, maay lii. C'est faux, du ngeen tous, du ngeen dara.
Macha Allah.
Wallaay azim, du ngeen dara.
C'est ça.
Waaw, Yàlla rek ay buur.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Ah, léegi daal sëñ bi, yow xam-xam bi, njàng mi metti na lool wala gëstu bi tarul wala?
Wallaay jàng metti na. Jàng bu yomb dafa am.
Ah, gis nga gars yi moom dañuy dem dugg génn rek daal ne dugg nañ fii, am nañ lii, ñëw woote seen kii.
Waaw, xam nga ñi koy Ñi koy def ngay wax sol seen dara.
Seen dara.
Xanaa xamoon nag loolu nit ñi ñu ngi ciy def erreur de.
Dara yi.
Waaw, léeg-léeg nga gis nit bu nga xam ne Yàllaa koy wërsëgale, yar Yàlla moo koy wërsëgaleeg waaja rek mu dajeeg moom ñu yippil ko. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa.
Maanaam ñu yippil ko ay mbiru mag. Te fekk sonnu ci sax.
Sonnu.
Mais wërsëg le sens.
Sonn.
Ça ne veut pas dire que amul xam ku sol dara amoo xam-xam. Mais daf ci bëri ay faux personnes.
Ok.
Am na ñuy sol ay grand mbubb ñoom ne Yàlla may na leen affaire. Nit mën nga ut xam-xam sonn ci te doo ko am. Nit mën ngaa bañ a ut xam-xam sax am ko. Am na ñoo ne am nañ xam-xam bu ne, mais fere lañ ko ñukk nekk ci leneen. Nit ñi ñoo wuutee. C'est-à-dire nit ñi ñoo wuutee, nit ñi duñu benn. Nit ñi duñu benn.
Macha Allah, mu ngi noonu. Dégg ngeen ni mu ko waxee ak ni mu ko leeralee.
Nit ñi duñu benn te may yemut.
Ñi duñu benn, may yemut. Dëgg la. Waaw, loolu wax ju wér la, kenn mënu cee teggi dara. Nit ñi duñu benn te may yemul.
Waaw, loolu nag wax la moom na waxam parfois da koy codé boo xamee ni daal beneen affaire la daal xanaa.
Waaw, mais loolu pourtant amul code, wax bu olof bu leer la rek. May yemut. Nit ñi duñu benn. Loolu kay ku ne xam nga ko. Yow mii rek mën nga lu ma mënut. Xam nga lu ma xamut. Mais lii la.
Dëgg la. Waaw, loolu leer na. Fii lañ koy amee ci seen chaîne 314 production, ñu ànd ak Serigne Demba ci seen émission bi nga xamee ne moom mooy Lasrar. Waaye nag mu wuuteeg ya daan am, tabaarakallah. Ñu nekk ci épisode bi nga xam mooy troisième épisode. Tey ñu fas yéene dugg ak moom nag direct. Xam naa tey moom dina wuuteeg, tabaarakallah, ndax indi nañ yeneen ak yeneen, macha allah, lépp rek pour ñu dimbali leen, tabaarakallah, ndax comme ni mu koy waxee rek, da koy def rek ngir sunu borom, amul leen lu mu ciy séentu, macha allah rabbi. Sëñ Demba, tey lan ngay indi ñi nga xamee ni ñoo toog di la seetaan, yàkkamti lool gisanteeg seen xarit ndax?
Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi nuyu di siyaare képp ku ñuy bëggee. Di baal ñëpp, di baalu ñëpp. Di leen wax ne comme d'habitude rek.
Ak ñi la béggewul tamit, doo leen béggee rek.
Non, ñi ma bëggewul moom bëggeewuma leen. Non, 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 non. Man moom c'est-à-dire que yooyu nekkuma ci. Ku ma buggul, jàppal ne ak foo mën a nekk bugguma la.
Déet waay.
Waaw, am na ñuy wax nag ñu ne baalal ko la tooñ, jéggalal, del jokkoo, del def lii.
Waaw, loolu
Mais man fi sama philosophie, man dunduma loolu. Du yoon nag, mais man maa koy dund.
Sa yëfi bopp la.
Sama yëfi bopp la. Ku ma bëgg, bëgg naa la. Jàppal ne yow mi may bëggee, wallahi bëggee naa la loo lu kawe sa njort, nga yëg ko, nga ñàkk ko yëg. Waaye yow mi ma bëggul, loo ma bañ, jàppal ne bañ naa la lu ko raw.
Déet waay sëñ.
Wallahi azim, sama philosophie la loolu, man loolu laay Waaw, sama yëfi bopp la.
Sa yëfi bopp la daal. Ah, kon nag nañ ko nangul, macha allah. Moom li ma neex wala dafa firi, tabaarakalla, gars yëpp loolu la ñuy béggee ci yow. Ah, firi bee ak naturel bi.
Ah, mais la vie c'est ça. Xam nga nit ñi dañoo am problème mu liy ñëw ci yow nga di ko dund wala nga di ko wax. Après ñoom am na ñoo am problème boobu. Am ñoo xam ne àdduna, xam nga lu ñu am. Corriger nit, toog corriger.
Xool fay.
Waaw, Yàlla dafa indi ci àdduna rek pour ñuy suivre rek di corriger. On n'est pas là pour ça.
Waaw.
Waaw.
Avancé daal moom mooy.
Avancé, sénégalais yi ñu avancé, ñu dem ci kanam.
Nekk ci leneen.
Yeah, parce que ñun luñ bëgg war nañ ko am, ñun sénégalais yi. Wallaay azim, parce que ay jàmbaar lañ te nangu nañoo fight, nangu nañoo liggéey.
Dëgg la.
Jeunesse su Sénégal yemut ak kenn. Way ndaw ñi xoolal, ay champion lañ.
Ci lépp ah.
Lu garaaw laa lay wax, mais outils yi, outils de travail yi, moyens yi.
Moo manqué.
Waaw.
Te mooy nan lañ ci war a jàppee?
Loolu ku ci nekk da nga ci am part de responsabilité. Mooy waaw.
Yow ak sa mbokk yi, lan mooy seen?
Non, man sama mbokk yi am na ñuy dimbale. Am na ñoo xam ne dimbalewul. Parce que kii nax nit doo ko dimbale.
Lu wér. Lu wér.
Kii ñëw yaakaar la nga nax ko, doo ko dimbale. Boo ko fekkoon muy torox ci àll bi, doo ko dimbale.
Dëgg la, loolu leer na ma.
Buñ nax nit ñi, bu ñu naxante quoi. Te dafa am loo xam ne ku nekk da ci am part de responsabilité. Chaque jour ñu wax ko, mon frère, ndaw ñi outil lañ manqué, outil de travail. Waaw, ñu génne fonds yi, génne capital yi.
Waaw, def ko ci réew.
Waaw, suuf bi. Xale yi la, ndaw ñi la, nañ ji ci ñoom.
Mën a meññ.
Ñu meññ, Sénégal naat jëm ci kanam.
Ñoo ko déggandoo.
Waaw, mais ci weñ yi rek la ñuy ji, weñ yi.
Ci weñ.
Weñ yi ak kaafir yi, seytaane yi, iblis, ci yooyu rek la koom-koom bi dox.
Affaire yi gën a dellu ginnaaw.
Ah mais.
Ah, mu ngi noonu moom, xam naa dina ci bàyyi waaram te tàmbali na ko, yàgg na ko def sax, macha allah, loolu moo ko tax a jóg. Kon sëriñ bi, ñu ñëw direct rek ci mbir tey, lan ngay indi?
Waaw, bon, comme niñ ko doy, niñ ko yàgg defee rek. Ñu nekk 314 pro.
Waaw.
Ñu leen di indi rek, di leen baaxee encore xanaa lu ñuy wax bayre.
Nit ñi bëri, nit ñi nga xam ne bëgg nañ bayre, bëgg nañ ñu leen di dégg, bëgg nañ yëkkatiku, bëgg nañ ñu leen di séen ci lu kawe. Ñooñu li leen di digtal rek mooy il faut écrire à Moussa. Tey ñu indi leen Moussa.
Ñaar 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 ñaar.
Waaw.
Huit pieds.
Donc yow mi nga xam ne ndaw nga wala koo mën a doon, nga bëgg bayre, bëgg ubbeeku, tu peux écrire Moussa.
444.
444 fois sous forme de nas saafara. Soo ko bindee saafara, da ngay ut garab bu ñuy wax acacia.
Garab bu ñuy wax acacia.
Waaw, acacia.
Acacia. Xanaa
Acacia ak non, acacia, sénégalais yi acacia lañ koy wax.
Ah, ok.
Acacia lañ koy wax, bokkut ak niima.
Ah, bokkul ak niima.
Xam nga boo waxee niima, ñu bëri jàpp nañ ne niima mooy acacia. Te fekk ne niima du acacia. Acacia ça existe. Beneen garab la boo xam ne soo xoolee feuille bi dafa yaatu, dafa bëri. Maanaam acacia la tudd.
Acacia.
Soo wutee garabu acacia, boo ko bindee nii 444, nga def ko saafara. Soo ko defee saafara, da ngay wut garab bu ñuy wax acacia. Comprendre nga? Léegi garab bi c'est pas compliqué. Même garab bu ñu la wax te xamuloo ko, jëlal tur bi rek nga tamponné ko ak Google. Boo tamponné Google, dañ la koy indil, da ngay gis garab bi. C'est très facile.
Ok.
Comprendre nga? Boo tapé Google acacia, dañ la koy indil, da ngay gis garab bi, di nga xam ban garab la. Comprendre nga? Léegi soo xamee loolu, da nga koy daal di bind, nga def ko saafara. Soo ko bindee saafara, nga boole nga def ci acacia bi, mais doo ko togg.
Doo ko togg.
Da nga koy def acacia bi rek, nga xooj koog saafara bi, nga bàyyi ko ba mu am 3 jours. Nga ut ay parfum, ay neuf parfums différents yu neex yoo xam ne amul alcool. Nga def ko ci saafara bi, nga koy sangoo pendant 8 jours.
Ok, pendant 8 jours.
Nga sangoo ko pendant 8 jours.
Neuf parfum yi nu muy mel day différent.
Waaw, day différent, day nekk parfum yoo xam ne dafa wuutee. Comprendre nga? Soo ko defee parfum yu wuutee, après nga sangoo ko pendant 8 jours.
8 jours.
Waaw, bayre la, bayre.
Bayre la.
Waaw, dañ lay tudd, da ngay ubbeeku.
Ah, ñoom de am na artiste yi moom dañ ko soxla.
Waaw, ku dul artiste, képp ku nga xam ne bayre daf la utile, daf la intéressé rek, tu peux le faire. Quand tu le fais, incha Allah taala, Yàlla mën na la dimbali bu baax, incha Allah taala.
Waaw, ñoo ko déggandoo noonu. Li mu joxewaat muy loo xam ne lu ñëpp soxla la, ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci mbir moo xamee ni dañ cee soxla ay mbooloo ñoom. Tabaarakallaa, muy ñi nga xam ne dañuy jaay ak ñëpp sëñ bi. Waaw, tabaarakallaa, ñuy jaay ak ñi nga xamee ni dañoo soxla ñu leen topp ak artistes yi, Jean Richard ak yooyu, ñoom ñëpp yittewoo nañ lu ñu mel. Sëñ bi indil na leen ko, baaxe na leen ko, mu yomb lool, waaye nag yombul. Macha Allah, moom moo def loolu noonu pour yéen rek. Tabaarakallah, di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax li muy def nii, wax dëgg Yàlla, xool xam ni yombul de, ñi koy def bëriwul, waaye nag baax bëgg leen rek moo tax muy def lu ni mel. Sëñ bi, bii moo tudd Youssou.
Non, Moussa la.
Moussa. Waaw, bii moo tudd Moussa. Te moom ba tey yaa ngi ci yeneen yi, mooy ci 16 maisons ya nga, mais lii yaatu na de, sëñ bi.
Géej la, ma ne ko géej la quoi, c'est-à-dire que géej la, c'est-à-dire que et puis c'est efficace, c'est une recette bu nga xam ne bu am puissant bu baax quoi.
Bu am doole.
Waaw, bu am doole la, waaw, te dafa baax daal, baax na, c'est très bon. Waaw.
Ah, mu ngi noonu kon. Ah, bayre baa ngoog, bayre bi moom defe naa ni 314 pro rek ñoom ñoo ko génne. Ah, ñu ànd seeg sëñ Demba Senghor. Numéro yaa ngi noonu di affiché ci suuf. Bu leen di fàtte di abonné, di partager, bu leen di fàtte tamit di aimer li nga xamee ni moom mooy émission yi daw. Macha Allah, ndax ñun yéen rek lañ fi nekkal, yéen rek lañ fi nekkal. Sëñ bi, baaxewaat ñu leneen, ndax ndey non yi nga joxe moom beneen affaire la.
Ñu indi leen tondi bi.
Tondi.
Tondige en bambara.
Tondige.
Xam nga ñëw nañ sànq première émission ñu ñëw ak yéen Youssouf. Mais kii mooy Yunus.
Yunus.
Waaw, Yunusa moom la bambara yi di wax Tondigui. C'est la maison d'argent. C'est la quatrième maison. 14e maison.
14e maison.
Waaw, mooy fukkeelu kër ak ñeent.
Ñeent.
Waaw, c'est sa maison. C'est la maison d'argent Tondigui. Bii nag dama koy baaxee waale sama mbokk sëriñ si nga xam ne dañuy yëngu ci ñaan te léeg-léeg dépense daf leen di të.
Ah, kon loolu am na.
Waaw. Mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci ñaan te léeg-léeg seen mbir day dëgër wala ci wàllu am ak ubbeeku. Donc c'est très bon, baax na trop ci ñoom. Mais pour nga liggéey ko, tu vas écrire Yunus. Da ngay bind Yunus comme ça. 50. Ñu bindaat ko. 50. 50. 50. 50. Soo xoolee yaa ngi am benn poñ.
Ñaar.
Ñaar, benn, ñaar, muy ñaata?
Am nga 5 fii.
Am nga 5. Léegi soo xoolee pieds yi, 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Donc tu vas souligner comme ça.
Koy souligner nii.
Waaw.
Séparé ko.
Léegi da ngay bind Yunus, yaa ngi koy bind 50 fois comme ça mu continuer.
Continue.
Maanaam da ngay bind Yunus nga continuer ko 50 fois. Nga jëlaat beneen ligne encore, deuxième ligne, nga bind ko 50 fois. Nga bind ko 50 fois. Nga bindaat ko 50 fois, nga bindaat ko 50 fois. Tu vas avoir les cinq lignes. Parce que c'est cinq points. Waaw, léegi lii 50, 50, 50, 50, 50, ñaata la?
50 fois 5.
Non, ay am nga 5 50, ñaata la?
5 50 day doon 250.
Da nga koy bind, da nga koy tegle ni ma ko bindee, ni ma ko tracé, noonu ngeen koy bindee benn yoon. Su ngeen ko bindee noonu, ni ma ko tracé. Après da nga koy raxas. Mais bala nga koo raxas aussi, sur la dernière ligne. Yéen a ngi koy xool bu baax. Ci dernière ligne, maanaam da ngay bind premier alignement bi 50.
50.
Deuxième alignement bi 50. Troisième alignement bi 50, quatrième alignement bi 50 et cinquième alignement bi 50. Et boo ko bindee 50 ba pare ci biir saafara bi, ci suuf tu n'as qu'à écrire le somme que tu as besoin.
Somme bi nga soxla.
Somme bi nga soxla moom ngay bind ci sixième rangée bi. Foofu da ngay ñaan Yàlla li nga soxla ci xaalis, mais tu vas écrire le somme de l'argent, somme xaalis bi.
Moom ngay bind.
Da nga koy bind, moo xam 1 million la, moo xam 500 000 la, moo xam 2 millions, moo xam 3 millions, moo xam 4 millions ak lu mën a doon.
Moom ngay bind ci
Nga bind ko ci suuf. Ginnaaw boo ko bindee ci suuf, Yunus, son arbre c'est l'arbre de diable. Sump, garabu sump, yéen sénégalais yi xam ngeen ko bu baax.
Sump.
C'est l'arbre de diable. Sump ngay ut, garabu sump ngay dem. Garabu sump bi yaa ngi koy ut bisu aljuma.
Vendredi.
Waaw. Même mbind bi tamit bisu aljuma nga koy bind.
Même bind bi.
Waaw. Da ngay teel a yeewu fajar nga bind bind bi. Nga xool fu garabu sump bi am nga dem uti ko. Balaa jant bee génn. Garabu sump bi moom boo koy ut, fexeel ba boo koy ut bu jant bi génn. Bu jant bi génnee nga ut ko baaxul.
Balaa jant bi di génn.
Balaa jant bi génn nga koy ut. Ni nga koy utee mooy lan, maanaam boo bindee sa saafara bi ba pare, nga teg ko ci bisu àjjuma fajar nga bind nga teg. Balaa 6 heures 7 heures nga dem nga uti ko, balaa jant bee génn nga njëkkalante ak moom.
Soo demee nga xas quatre côtés yi, mais penku bi ngay mujjee xas.
Penku ngay mujjee xas.
Waaw. Bu la neexee côté bu la neexee xas ko, mais penku bi la ñuy mujjee xas. Suñu xasee xas trois côtés yi, nga mujjee ci penku bi nga dindi ko, nga xas ko noonu. Soo ñëwee nga boolante xas yépp. Su boobaa da ngay ut ndaa.
Ngay wut ndaa.
Ndaa nga koy toggee, kenn du ko toggee weñ.
Moom tamit ndaa la.
Waaw. Soo utee ndaa nga teg ko, nga def ci ndox, nga sotti ci saafara bi, nga jël xas yi nga soxla woon yépp nga dugal ko ci. Ginnaaw boo ko ci dugalee nga togg ko ba mu ñor. Ci jouru aljuma bi aussi trois fois nga koy sangoo, ñetti yoon.
Ci jour àjjuma bi.
Waaw. Te loolu yëpp yaa ngi koy def bala ñuy julli aljuma.
Bala ñuy julli ngay def lépp.
Bala ñuy julli ngay def lépp.
Te ñetti yoon nga war a sangu.
Te ñetti yoon nga koy sangoo. Maanaam boo sangoo nga xaar ba sa yaram wow. Une heure temps nga sanguwaat.
Sanguwaat ko.
Une heure de temps nga sanguwaat ko mu jeex. Mon frère, non. Tu vas trouver le somme que tu cherches.
Ah.
Waaw way. Man personnellement dama koy utiliser, dama ko def, je le connais. Un point un tiret.
Waaw, loolu de moom mooy lu wóor la, mooy def naa ko, gis naa ci njëriñ. Kooku moom mënatoo cee teg leneen. Ah, ni mu ko joxee de leer na, xam naa du jar bamtuwaat, waaye am na solo, am na solo lool lool lool, macha Allah. Sànq dafa am benn point boo laal, dama bëggoon ñu cof ko tuuti ñëwaat. Mooy parfois da ngay gis ñoo xam ne dañuy yëngu ci affaire yi te duñu, parfois affaire day dëgër seen côté, te ñoom ñu ne ñu ngi def ay affaire de yenn kii.
Waaw, xam nga ñaan moom, Yàlla mayewul rek nit ki chaque jour. Ah, civil di nga am problème, mais sëriñ bi tamit day am ay problème, parce que c'est humain, nit lañ. Li ma la wax rek, fii kenn du fi Yàlla. Ku dul Yàlla nag force nga am ay mbir.
Point yooyu day am parfois ñu koy laal.
Waaw, mais c'est la vérité. Et ñoom ñoo la gën a xam duñu Yàlla.
Dëgg la.
Kuy dee rek doo Yàlla.
C'est vrai.
Kuy gaañu doo Yàlla. Ah mais.
Macha Allah, loolu wér na. Yàlla moom ku dul moom rek.
Wallahi azim.
Da ngay soxlaa ay mbir.
Sawaay xam-xam ay secret la rek, dëkkul fenn. Mag mën na ko for, ndaw mën na ko for.
Mën na ko for, macha Allah.
Mais rafetal bi lañu wax, rafet Outil bi ak rafetal bi.
Da ci am solo.
Image yi na am solo. Pour suba moo tax. Mais nu ma neexee rek, nu ma ko mën a amee rek. Non.
Ah, ñoo ko déggandoo noonu, message yaa ngi noonu, waaye li nga xamee nag yombul ci jamono ji, macha Allah.
Xam nga dafa am benn jour benn journaliste bu ma ko laaj. Dama sëriñ bi damay gis yow da ngay def émission mais doo wax da ngay faj nangam, doo def nii, day def nii, day def. Ma ne ko non, sa waay. Ñu toog ma si télé bi pour naan leen ay damay faj lii, ay damay faj lee, damay faj lee. Mais li wér te wóor mooy li ma gisagum ci Sénégal fii nit ñi di ko faj. Ah.
Gisagoo lu la të.
Kenn ñëwagul ci man am jàngoro boobu noonu.
Fajoo.
Te Yàlla suturaalu ma ci.
Loolu de leer na. Loolu de junj la waaye leer na moom.
Ba pare nag maa ngi ñëw parce que gis naa yu ci bëri ñu koy woowee faj ay dóor la, maa ngi ñëw loolu.
Déet waay.
Yeneen émission dina ñëw, danañ ci gën a leeralal ay yeneen détail ak yeneen détail. Te bii pas émission yooyu noonu dañuy jaar ci tur yi. Oui.
Déet waay sëñ bi.
Non mais c'est la vérité. Parce que gis naa léegi ñu ne boo defee dañ lay yóbbu ci yoon, boo defee lii da ngay def nangam.
Te ñoo xam ñu ngi koy def.
Sëriñ si mag yi ma gis ñuy dóor dinaa leen wone te dinaa jaar seen tur yi direct. Oui, mais c'est la vérité.
Waaw, loolu moom fii rek lay amee.
Waaw.
Xam naa loolu moom comme ni nga ko waxee rek, loolu ci épisode yeneen yi ñëw.
Waaw, mais xoolal, ñun on s'en fout de ça. Dinaa leen leeralal li ngeen fi def démb dem nekk ay fen, nekk ay tappale ak li ngeen ñu bëgg a indilaat tey.
Tey.
Parce que dafa baax sénégalais yi comprendre. Parce que fàtte xaju fi.
Dëgg la, parce que loolu lépp ci dimbali la.
Waaw.
Loolu lépp ci dimbali la ndax yee nit ñi, ndax nit ñi parfois dañuy topp noonu poussière bi rek sans Ñu xool ya ca ginnaaw.
Non, dañuy bëgg a suul seen jëfi démb. Doo ñëw nga rendi askan bi, après nga ñëw bëgg leen indi leneen. C'est faux. Loolu dinaa archive yi démb yi mu ngi fi ak archive tey yi mu ngi fi, te yooyu yëpp dinaa ci wax. Te bii pas su may ñëw, les émissions qu'on doit continuer, je veux citer les noms, yéen ñëpp.
Kon daal su ma bëggee dégg-dégg mooy VAR day am ay VAR, dañuy dem VAR di ñëwaat. Kon mu ngi noonu, ñu fas yéene tàggatoo ak yéen, tàggatoo bu dul tàggatoo. Xam naa ni incha Allah ci yeneen épisodes yi, tabaarakallah, dinañ dugg ci foofu noonu nga xam moom la wax. Defe naa ni du yomb daal fii ak nga amee 314 production.
Fii rek lay xewee.
Ànd ak
Moo 314 fii lay xewee.
Kese.
Waaw, li affaire bi série la. Nee naa leen ngeen aimé, ngeen abonné.
Abonné surtout.
Xoolal, am na yu ci biir yoo xam ne du ngeen ko mën a gis, mais aimé rek, ngeen abonné foofu, ngeen xool.
Mu ngi noonu.
Dawaluma promotion, ah, dawaluma promotion kenn, je dis que seulement que la vérité. Et bu ngeen loolu intéressé wul, et c'est votre affaire.
Lépp fii la ko fas yéenee def ci 314 production. Aimé, abonné, partagé, macha Allah. Kon di leen jox dig daje beneen yoon ak ci beneen émission, incha Allahu rabbi.